Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Mbégte ak contentement ak safoo la ñuy amaat jàkkaarloo ak yéen seen site internet bi di Thiey Dakar, waaye fas yéene ànd ak yéen aussi seen biir émission Sama Mbër. Waaye nee naa leen tey seen émission Sama Mbër tey nekkul làmb lay waxtaanee, tey actualité la ñuy fas yéene waxtaanee ak jëmm ji nga xamante ni jamono ji Sénégal dañ koy bàyyi xel ngir message yu am solo yi nga xamante ni da koy lancé askan bi ba ñëpp di ko woo fu ne si àddina, di ko saluer si geste bi nga xamante ni da koy def, muy Mobile 2, doomu Grand Yoff. Ah, ba tax na tey ma dalal ko fii seen plateau, fas yéene waxtaan ak moom si coow li nga xamante ni am na si diggante Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, ba ñu convoqué Ousmane Sonko fi nga xamante ni mooy palais de justice dem mu waroon dem wuyu ji, mais malheureusement gis ngeen lu situation bi mujjee, mujjul egg fi nga xamante ni fa la waroon dem. Fan la mujjee? Fi nga xamante ni mooy geste kii nu mu tudd sax Colobane, muy gendarmerie de recherche, fa la mujjee moom Ousmane Sonko. Ki nga xamante ni mooy Mobile aussi am na message yi nga xamante ni doon na ko lancé muy wër TikTok bi à travers les réseaux sociaux, ba ginnaaw gi sax dégg nañu ñu koy tuumaal la naan dañ ko arrêté moom Mobile. Ba bu ñu koy wax loolu sax mi ngi ko fekk fi nga xamante ni mooy village am. Ba tax na tey mu dellu si Dakar fas yéene seetal li di derem. Dama koy nuyu rek moom Mobile 2, bàyyi ko mu nuyu mbokkeek ami internet ci Dakar, ma waxtaan ak moom si actualité jamono. Mobile, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum waa Thiey Dakar, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu soppeek am di jàmm yi. Vraiment di bokk ak Sénégal yëpp métti bi fi am, di bokk ak ñëpp coono bi, di wax ne métti na, doy na waar, mais comme niñ ko doon waxee rek, yal na ci Yàlla def jàmm. Waaw, yal na Yàlla nit xel yëpp ba ku ci nekk xam noo ko war a xeexee te jàmm rek ay xew, incha Allah.
Mobile, ñu gis ni sa point de presse bi nga def lu yàggul dara, nga am message yi nga xamante ne ay message yu am solo yaa ngi si lancé woon la. Lu yàggul dara ñu gisaat li nga daan wax Sénégalais yi, ñu xool la jamono ji askan bi di dund lu mel noonu. Nga jàpp ni coow li, est-ce que lii war na ko mën faj, mooy gën a taal comme ni nga ko daan waxee?
Waa, balaa loolu day am lu ndaw rek lu ñuy leeral, mooy nekkuma woon Dakar sax fan yii yëpp. Dama demoon dëkk ba. Mais démb presque nelawuma. Fu ne fu ne fu ne la appel di jóge ci àdduna bi, ñu ne dañoo publier travers réseaux sociaux yi ne Mobile dañ ko arrêté ci manifestation yi, affaire yooyu noonu. Dañ ko arrêté ci manifeste yi, affaire yi jaaxal ma quoi. Ah waaw, may wax soppee rek ne man maa ngi nii. Maa ngi ci jàmm bu baax. Wax dëgg Yàlla, manifestation xam naa Dakar laa moom, man nekku moon sax Dakar, maa ngi doog a ñibbisi te looloo tax ma ñëw. Li tax ma ñëw nag mooy ñi lay woo yëpp, ñi la ci jot bari na, mais ñi la ci jotul ñoo ko ëpp, te munoo woo ñëpp di leen leeral ne maa ngi ci jàmm. Li nga mën a def rek mooy ñëw jaar ci benn mbir boo xamante ne nii day tas ci àdduna, ñëpp xam ne Mobile mu ngi ci jàmm. Mooy man maa koy wax ne lu waay du wuyoo da koy nuru, te lu may woo ndaw yi ku ñëw dag ma ci fekk. Kon man mënumaa woote ci jàmm dem di manifester wu bañ may arrêté. Wax dëgg Yàlla, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Bëri naa nag ay nit yu jaaxle woon. Sama yaay ci boppam xamoon na ne man damaa dem dëkk ba, mais teewul daf ma doon woo, parce que moom xëy na sax jàpp na ne dëkk ba amoon manifester ma bokk ci, mais bu ma doon woo moom di jaaxle. Xam nga mu jaaxaloon doomu aadama yu bëri, mais alhamdulilah, man maa ngi ci jàmm bu baax a baax quoi, vraiment.
Léegi balaa ñuy avancer, yow loo jàpp ni war nañ la ko mën a approché si li nga xamante ni moom mooy tuumaal boobu nga xamante ni teg nañ ci sa ndodd?
Luñ ma ci mën a
Lan nga jàpp ni moom lañ la war mën a approché ba di teg tuumaal boobu nga xamante ni moom la la gars yi di seddeel naan dañ la arrêté?
Waaw, mais mun na nekk ne ñàkk comprendre rek, parce que tamit man moom mooy li may wax rek, man Sénégal chaque jour rek nopp bu positif bi laa fiy teg, tegu ma fi nopp bu négatif bi. Lu waay wax rek mun naa koo jàngatee nu mu gën a seddee, parce que fii ñëpp mën nañ ku wax ba pare nga xool ci wax ja leneen, jël ko proposé ko Sénégalais yi, dóor ko ci kaw population bi. Mais man Yàlla yare, man Yàlla dimbale na ma, aw ma esprit boobu noonu. Mooy tey man ki wax loolu damay jàpp ne dafa juum, wala suñu borom def dogal mu séen ku mel ne Mobile ku ñu arrêté, wala ku nuroog Mobile jëmm, wala ku nu, parce que fii lu fi Yàlla bind rek ñaar la, lépp mun na koo jàll. Ak lu mu ci mën a jublu, ak lu mu ci mën a jublu, man gisuma ne yàq la ci jublu, damaa jàpp ne daa juum rek, di ko wax ne comprendre nañ ko tamit, jàppaluñ ko ci dara, toppuñu ko ci dara. Génn bii ñu génn nii du pour moom mi ko wax, c'est juste pour suñuy nit yi nga xamante ne nii xëy na dañuy topp wala ñu bëgg ñu te Yàlla rek tax mu jaaxaloon leen, ñu ñuy woo fu nekk. Bu ma la wanee sama téléphone nii, yaa 3000 messages WhatsApp yoo xamante ne nii dégluwuma ci benn, te ñëpp benn kii bi lañ may doyee. Wallaahi wala sim. Gis naa démb sax benn groupe WhatsApp boo xam ne ñu ngi ma ciy ñaanal naan Yàlla na ko fa Yàlla génnee, vraiment du nit ku mel noonu, xëy na seytaane la rek nii ak nii. Ma leen di wax ne nekkuma ci dimension boobu quoi, maa ngi jéggal naa ñëpp nag, wax dëgg Yàlla maa ngi ci jàmm.
Ñu gis ni comme la may fa la laaloo naag sànq, mais rek doon leeral li nga def am na solo trop. Ñu gis ni lu yàggul dara defoon nga li nga xamante ni mooy point de presse, wax si ay messages yi nga xamante ni message yu am solo la. Fu nekk si àddina kilifa diine yi di la oo, di la saluer si geste bi nga xamante ni def nga ko. Nga jàpp ni tey message boobu nga doon lancé, est-ce que tamit jotulwaat tamit pour Sénégal yi gën si bàyyi xel?
Waaw, mooy li may wax rek, ah, mooy message la woon boo xam ne da nga koy lancé pour sa dëkk.
Message la woon boo xam ne da nga koy lancer pour say rakk, pour say mag, pour say am di jàmm. Dina am nag ñoo xamante ne nii bu ñu meree, maanaam loolu da nga koy gis sax ci sa xarit yi ngay àndal wala sa rakk boo bokkal ndey baay wala dara. Am na ñoo xam ne bu ñu meree, ku leen téye ñu saaga la. Am na ñoo xam ne bu ñuy coow, ku leen téye bokk ci coow li. Loolu Yàlla moo koy bindee ay nit. Mais am na ñoo xam ne bu ñu meree dañuy toog jooy, du ñu xeex. Am na ñoo xam ne bu ñu meree dañuy jóg dem seen yoon. Ku ci nekk ak ni la Yàlla bindee. Kon message bi, ku ci nekk ak ni nga koy mën a comprendre. Am na ñoo xamante ne faaw ñu def li nekk ci ñoom ba pare. Buñ toogee déglu message bi, après dinañ mën a comprendre quoi. Mais ci biir nii nga koy waxee ak fi tàngoor bi ñu nekk, saaga la lay gën a yomb que ñu déglu la. Am na ñoo xamante ne nag mun nañ koo déglu reculer. Mais lu ci mën a xew ba mën a xew mooy ñun ñuy wax ñooy am compréhension wu ñuy déglu. Loolu moo ci am solo.
Ba si message boobu sax gis nañu ki nga xamante ni mooy Abdou xaw ma Karim xaw ma lan.
Xrum Xaax.
Karim Xrum Xaax génn na attaqué la ngir li nga xamante ni wax nga ko, nga ni jeunesse bi bu kenn génn di taal ay pneu, ndax bu kenn xeex ak état, parce que état am na ay doomam yi nga xamante ni mi ngi ko làq ci ginnaaw, opposition aussi même que zalika. Kon mu mel ni Abdou Karim Xrum Xaax xaw ma daf la doon jaar bëgg a freiner ci message bi nga xamante ni doon nga ko jox askan bi.
Waaw, moom laa lay wax rek. Mooy ku ci nekk ak boo meree fi ngay toll. Xëy na moom mooy li may wax rek, mooy sénégalais yi. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax sama mag la. Ñun dañu am benn yar, ñun ay sénégalais lañ. Mooy ki la féete mag.
Nga koy jox cër.
Am na kàddu yoo xam ne moom mun na koo yëkkati ko jëmale ko ci yow.
Ndeysaan.
Bu la naqaree da ngay jël sa différence su âge ak moom, nga teg kàddu yi ci diggante bi, doo ci réactionné. Mais man mi ko féete ndaw, bu ma yëkkati woon kàddu yooyu jëmale ko ci kawam, ci la sénégalais yi nag di doog a mën a génn ne nag kii amul yar parce que kii magam la. Mais comme moom mi féete mag moo ko def, man damay jàpp ne sama mag la te am na ci plein droit. Bu ko neexoon day dawal otoom ba dajeeg man ci mbedd bi ne ma yee bu ma la déggatee nga wax lii ak lii ak lii, dinaa la duma, parce que sama mag la.
Dëgg la.
Dafa nekk ci dëkk bi, am lu marqué fi empreinte am, di xeexal réew mi. Bu gisee petit frère am bu mel noonu bu jóg pour xeexal réew mi, mu jàpp ne petit frère am boobu fi mu jaaree du noonu, dafa juum, am na droit dal ci kawam. Mais xëy na bu ñu waxtaanoon dina dem ba xam ne xëy na ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg.
Dëgg la.
Moom li mu bëgg rek mooy réew mi nekk ci jàmm, réew mi nekk ci yoon.
Te yow tamit lu nga bëgg.
Mais moom jàpp na ne xëy na mun na ko xeexee ci facette boobu. Ñu nit li ñu bëgg mooy réew mi nekk ci jàmm, réew mi nekk ci yoon. Ñu jàpp ne dañ koo war a wax nit ñi ñu jëfee ko. Xëy na ñoo bokk li ñuy def, mais xëy na ni ñu koy defee ñoo bokkul. Parce que ba ci bëre, xam nga ñëpp sif la ñu léewtoo la. Mais boo demee Saalum dañuy roofoo ba jàpp doog a bëre.
Dëgg la.
Boo ñëwee Dakar dañuy léewtoo. Dëkk boo dem ci àdduna am na bëre, mais ak facette bi ñuy bëree. Xeet boo dem ci àdduna am na mbër ak ni ñuy ngemboo. Léegi mbir mi noonu rek la demee. Wax dëgg Yàlla jàppalu ma ko ci dara. Damaa jàpp ne ñàkk a déggoo la. Wax dëgg Yàlla muy sama mag. Biñ ko arrêté dama amoon lu ma métti, parce que chaque jour dama koy gis bu dëkk bi soxlaa mu génn.
Génn ndeysaan xeex.
Joxe, wax, def tous les moyens pour réew mi, xam nga.
Ñëpp nekk ci
Kon tamit dañuy am compréhension ne rek lu baax la ci jublu woon, mais jubluwu ci leneen lu bon. Vraiment maa ngi koy nuyu à la passage, dégg naa bàyyi nañ ko, vraiment ma kontaan ci lool.
Entre parenthèse la woon, mënul woon ñàkk, mais mobile dañuy ñëw démb ñu xool dëkk bi lu mu yeewoo démb si àllarba bi jàpp le 3 mars. Ñu gis ni ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall, le 3 mars lañ ko convoqué woon, Karim Wade même que chose, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef moom tamit ndax nu ko zalika. Tey ñu gis démb mu génn, ful bu bëri topp ko, te ñu nekk jamono bi nga xamante ni jamono Covid la, mbas mi nekk ci dëkk bi. Avant ñu ñëw si li nga xamante ni moo fa xew ak yëpp, mbooloo bi ko topp ak ñi nga xamante ni solo ñu masque, loo si wax?
Waaw, mbooloo mi ko topp ak ñi nga xam ne solo ñu masque, bala ñuy ñëw ci loolu dañuy ñëw ci mbooloo mi ko topp. Ñëw ci moom personne bi Ousmane Sonko. Mooy lii lu doy waar la. Lii lu mat a jàngat la. Gis nga sénégalais yi, naa la waxal ñaar, bokk nañ ci xeet yi gën a yeewu, bokk nañ ci xeet yi gën a muus, bokk nañ ci xeet yi ëpp gëm-gëm. Sénégalais bokk nañ ci xeet yi gën a gëm seen bopp ci àdduna. Ku ñu defal lii rek, gestuwaatal, bàyyi xel askan bi bu baax.
Dëgg la.
Parce que gis nga tey lii ñu koy defal nii moom, dañ kaa defal ay moromam ba tàyyi, mais après dañuy tourner am ci déception ba tey moo waral lii. Ma koy lancer rek message di ko wax ne nag moom joxuma nit ku mel noonu.
Dëgg la.
Jox na ma nit ku gëm boppam. Jikko yi may wax nii sénégalais, jox na ma nit ku ko yor.
Dëgg la.
Nga bopp bi ko sénégalais yi jox nii, mu jaral leen lu ne. Lillahi wa rasuuli.
Na ko sàmm.
Sacrifice bi mu def temps yëpp ba àdduna bépp toll ko fii, na ko dundee.
Dëgg la.
Na ko jëfee.
Moo am solo.
Ñun ay sénégalais lañ. Lenn rek la ñu bëgg, mooy réew mi nekk ci jàmm. Lenn rek la ñu bëgg, mooy suñuy doomi dëkk fexe comprendre ne yàq bi du doon solution. Parce que tey ñun bëgg nañ Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la nit ñi yéene réew mi, bu toogee li fi baaxoon da koy romb, ñëw li fi bonoon mu continuer ko.
Dëgg la.
Kon defar bi day yomb.
Day yomb.
Mais li fi jot a baax buñ ko yàqee, moom bu toogee day reculer waat à zéro.
Day métti, day delluwaat à zéro. Kon loolu jar a bàyyi xel.
Ndax dégg nañ ma.
Yi ngay waxal.
Li fi jot a baax bu ñu ko yàqee, Bu toogee day reculer waat à zéro. Te comme dañ kaa yéene mu nekk ndaw, nekk suñu morom, dañ kaa war a yombalal liggéey bi.
Liggéey bi.
Pour moom bu toogee rek day ñëw ci li fi jot a baax mu romb ko, li fi li jotagul yegg mu yeggal ñu réew mi teel a naat.
Dëgg la.
Parce que ñun tamit faaw ñu xam ne ñun ci suñu dugg ndaw, ci suñu dugg doole, ci la ñu war a dund ci Sénégal gu neex gi.
Dëgg la.
Mais bu dee heure bu ñuy manifester yàq li fi nekk, ku falu day ñëw commencé waat ci li ñu yàqoon di defar.
Di defaraat.
Boobaa ñu nit bala ñoo jot ci Sénégal gu baax gi day fekk ñu màgget, te dañoo war a dund ci Sénégal gu neex gi. Sénégal gu baax gi, Sénégal gi nga xam ne ci tali yu correct ngay daw, daf ñu fee war a fekk. Nañu si dimbale li laay war a suuli. Di ko wax ne vraiment ñu ngi koy masaw moom Ousmane Sonko. Métti na, parce que métit bi maanaam il faut gars yi comprendre ne nekkul ay Ousmane Sonko dañ ko lii, dañ ko laa, mais Ousmane Sonko en personne dafa métti ci moom. Xam nga la moo tax dafa métti ci moom? Nga toog gis plus de milliers de personnes, amul ko béjjaaw, ñëpp nekk ay jeunes di joxe seen bakkan ndax sa jëmm. Nit ku nekk nit nga xool nga yor dafa métti. Da nga koy xool ci mbër mi nga xam ne da ngay génn sa buntu kër gis ni la ful bi ak yiree rek nga jooy.
Ndeysaan.
Xoolal tey moom démb li génn, te pourtant mbër mi waa goo xamay génn.
Te dégg naa woowul kenn de.
Mais xoolal démb li génn ci àdduna bi ndax Ousmane Sonko. Vraiment ñu koy wax tamit ne moom am na solo loolu ay kàddoom pour jeunesse bi, parce que tamit am na nu la jeunesse bi di toppee rek, dee leen dimbali, di leen rectifier ci yu bëree bëri. Vraiment ñu ngi bokk ak moom métit bi, di ko maslawu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ñëw si mbas mi. Ak masque
Waaw, ñu ñëw ci mbas mi. Bala ñuy ñëw ci mbas mi, dañuy wax tamit ci côté état bi.
Non, foofu bëgg naa ñëw fa. Mais pour départ bi ak ñi nga xamante ni takkuñu woon masque te ñu nekk si dëkk bi nga xamante ni jamono ji dafa am feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus di mbas mi commencé ravager, gis nañu décès yi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku ci dëkk bi.
Dëgg la.
Te gars yi takkuñu woon masque, boo amoon message bi nga xamante da nga leen koy jox pour prochaine fois bu ñuy def lu mel noonu.
Waaw, bu ñu amee message bu ñu leen di jox mooy li ma la wax rek, fi dëkk fi mbir mi tolloon démb. Nit ñi fàtte woon nañ ne ci jamonoy pandémie lañ nekk quoi. Parce que dëkk bi moo tolloon follu. Bu ñu demee ba corps à corps bi diggante policiers yi, jeunesse étudiants yi, Gars yi dañuy nekk ci beneen dimension.
ak étudiants yi ak jeunesse génn. Beneen dimension, dëgg la. Foofu dootoo
Dama lay wax ne démb man bu ma nekkoon ci mbooloo mi, ku ma gis mu takk masque dama naan la tekki ko.
Ah bon, ndax lan?
Non, bien sûr. Imaginez fi jeunesse bi jógee di daw dàqante bi. Boo ko boolee takk masque ak li nga war a nooy.
Da ngay dee sax.
Da ngay étouffé dee léegi.
Da ngay faatu, da ngay faatu.
Foofu la réew mi tolloon. Léegi nag tey ñoom muy nguur gi, bu ñu taxawee pandémie nekk ci réew mi, ñu am benn sensibilisation bu ñu def ci jeunesse bi, dee leen def lii, dee leen def nii.
Dëgg la.
Bu ñu wootee loo xamante ne ñoom gis nañ ne jeunesse bi dañuy révolté wu te rassemblement la ñuy bañ te daf fay am, ñoom bañ technique la ñu war a teg ba rassemblement boobu du fa am.
Stratégie, dëgg la, dëgg la, am na solo loolu jar.
Parce que période bii ñu toll, li ñu wax yépp ci pandémie bi, bu fekkee moo ci ne, non, waroon nañ mën a kii moytu yu mel nii.
Éviter yooyu noonu.
Yu mel nii quoi. Mais gis nga ñoom ñoo doon bañ rassemblement. Démb ñu rassembler ñaata doomu aadama ci dëkk bi?
Dëgg la.
Message bi ma ciy dolli mooy nañu bàyyi xel bu baax ne réew mi nii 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 du seenub réew. Ñun ak ñoom ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Li leen def, li leen boole ci réew mi, xam nga lan la? Dañu fee juddoo, am fi carte d'identité, muy Macky Sall koo mën a doon. Ñu ne sénégalais nga. Ñun ñu juddoo fi, am fi carte d'identité.
am fi carte Am fi lépp.
Ñoom ñu am ci lu ñuy liggéey muy politique. Politique nag ku ci nekk yaay nekk député mbaa ministre mbaa président. Yéene nañ leen ko, leew na leen doom. Ñun ñuy liggéey ci leneen muy bëre. Kuy bëree nag yow la promoteur di fay seen xaalis wala seen lii wala seen laa.
Dëgg la.
Kon ñoom yéene nañ leen liñ doon. Mais lillaahi wa rasuuli, nañ bàyyi xel jeunesse bi.
Dëgg la, am na solo.
Coow li métti na. Coow li bëri na. Fitna bi bëri na. Defeere nañ premier jour coow bi 24 personnes vir ñu am retour de parquet, ñu viré leen correctionnel. Kenn santul Sonko, kenn santul Sall, kenn santul Faye.
Ndeysaan, dëgg la. Ak suñu yaay yi ñu jàppoon lu yàggul.
Yaa ngi dégg bu baax.
Bàyyi nañ.
Tey ñoom ñëpp boo leen boolee, yaag sa yaay yéen a ciy nekk di daw, di dem, di ñëw.
Ndeysaan. Mbokk yi.
Sa yaay musta xam 100 mètres, keroog lay jóge foofu noonu, chaque jour 100 mètres, chaque jour lii, chaque jour laa, chaque jour lii. Natt bu mu teggi dem xool sëriñ bu mu ko jox, ñaanal sama doom ji.
Ndeysaan.
Natt bu mu teggi wuti avocat bu mu ko jox, ñaanal la lii.
Cey loolu.
Ñaata doomu aadama ñoo ci blessé tëdd ci hôpital yi? Kenn santul Sonko, kenn santul Sall, kenn santul Faye. Te sant yi ma lay limal, li neex ci réew mi ñoo koy dund.
Ñoo koy dund, dëgg la. Muy Sall ak Faye semaine bi ah.
Nañu dimbale sénégalais yi bu baax. Lii dafa métti.
Dëgg la.
Démb damaa toog sama kër. Boobu maa ngi dëkk ba. Ñu woo ma ne ma dañ dégg dañ la arrêté, affaire yooyu noonu. Man leen noo, man kenn arrêté wu maa ngi ci jàmm. Mais après maa dugg ci internet bi di vérifier.
Mais di dégg réaction bu nekk, mbëri nii, mbëri nii, mbëri nii, mbëri nii.
Mais mbëri noonu, lu ko waral mooy nervi yi nga xamante ni nemmeeku nañ leen. Te balaa may ñëw si point boobu, dama bëgg ñëw ñu waxtaan arrêté bi nga xamante ni arrêté nañ kii di Ousmane Sonko bu muy wuyu ji ki nga xamante ni mooy juge bi. Est-ce que tamit loolu jaaroon na yoon? Parce que moom du ñu gis ni citoyen la te am na droit, yoon may na ko mu jaar fi nga xamante ni bëgg na fa jaar. Corniche lañ ko bëggoon jaaralee. D'après lu ñu jot dégg si ay information, ñi am na ay nervi yi nga xamante ni ñoo ngi taxaw booru corniche di ko xaar, te loolu baaxul si li nga xamante ni mooy kaaraange Ousmane Sonko. Mu bëggoon a jaar fi nga xamante ni mooy rond point. Est-ce que yow loolu ànd nga si?
Waa tey man, xam nga côté boobu noonu sama xam-xam màcc si lool. Te wax dëgg Yàlla, damay wax ne sama vidéo bee passé, damaa dugg lire benn commentaire quoi, booy bi Abdou Karim Gueye waxee ci man. Après ma génn di leeral loolu. Benn booy la ma Yàlla boo nekk roi des arènes, ma ne ko da ngay xaar ba ñuy wax ci làmb. Fi mu ne dëkk bi moo soxla. Nekkuñ si débat soowu làmb. Làmb suñu métier la. Ñun lañ siy fay. Ñu bokk ak suñu njaboot.
Dëgg la.
Ñun ñoo ciy tukki, ñoo ciy def lépp. Kon làmb suñu làmba. Mais fi mu ne nekkuñ si waxi làmb. Ñi nga xam ne ñoo tax ñun mbëri ñu ràññee ñu, ci ñooñ lañ nekk. Xam nga mooy lan? Mooy jeunesse bi.
Jeunesse bi.
Nga mobile, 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 boo ko déggee, jeunesse bee ko waral.
Grand yow ñu topp si ginnaawam.
Parce que tey dama lay wax ne ñii ñu jàkkaarloo si tali bi rek ñoo waral suñu góorgóorlu.
Dëgg la.
Ni ñu waralee sa góorgóorlu mooy ñii nga romb ñu ne mbër dama lay bégee de gayan. Loolu mooy jom bi ñuy yokk mbër. Ñii ngay romb ñu ne la gëwuma la, diw lañ gëm. Kooku waral nga gën a yokk jom pour nu mu la gëmee. Ndax la mu gëmee diw, xam nga ne mi ngi ci yow. Kon foofu lañ toll, tolluñu ci ay nekk roi des arènes ak lii.
Dëgg la.
Dañoo toll ci réew mi, parce que bu réew mi organisé wul, roi des arènes doo am.
Réew moo soxla jamono ji mobile. Da ngeen
Réew mi bu continué nii, roi des arènes doo am, ndax làmb du fi am.
Du fa am, du am fu muy amee.
Ku lay seetaani, ñi la war a seetaanee ngi fii ci terrain bi jàkkaarloog policiers yi.
Di xeex.
Nan la ñuy def ba ñi ñu war a seetaan si def li ñu war a def, policiers yi def li ñu war a def.
Ñeneen ñi arrêté
Looloo ëpp njëriñ ay lii.
Dëgg la.
Man nag côté boobu nga ma posé question, maîtriser wu ma ci lu bëri, muy wàllu Politique bi ak justice bi, fi ñu ko tourné looyee, ndax lii ndax laa.
justice.
Wax dëgg Yàlla, maîtriser wu ma ci lu bëri.
Dëgg la.
Mais dama ne bu fekkee fi mu doon jaar am na fa droit. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ko defee warta doon noonu. Waaye damay sant Yàlla ba moom mu nekk nit ku mat, moom Ousmane Sonko. Wàccal mu wàcc. Yéegal nii mu yéeg, ànd ak ñoom. Parce que tey bu ko neexoon mu taxaw, réactionné. Bu gaa yi egsee ci kawam, ful bi yëg loolu noonu, départ fañ nekk ñëw, leneen lay doon. Mais sauvé na population bi foofu, ñu ngi ko ciy sant. Mais bu fekkee fi mu waroon jaar foofu la waroon jaar, d'accord nañ ak moom. Bu fekkee Waru fa jaar, xëy na yoon, mais aw ma ci maîtrise bu baax, moo tax mënu ma ci sori.
waru fa jaar.
Mais lu mën a xew ba mën a xew, muy moom, muy ñu koy convoqué, muy nguur gi, nañ bàyyi xel seen doom yi nekk ci tali bi.
Dëgg la, ñu bàyyi xel seen doom yi nekk ci tali bi, am na solo. Ñu gis ni moom li nga xamante ni mooy convocation viol bi moom la doon wuyu ji, mais léegi leneen lañ ko jàppee, li nga xamante ni bokkul ak loolu, muy trouble à l'ordre public. Ah, loolu lañ ko jàppee. Pour man loolu tamit tardé bi nga xamante ni tardé nañ ko si yoon bi ak mbooloo bu ko wuyu bi, loolu moo ko yóbbee coow loolu yëpp.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, loolu bëriwuma ci maîtrise, ah. Bëriwuma ci maîtrise trop trop.
Mais bëriwuma ci maîtrise, dëgg la, mais tamit tey Tey am nga li nga xamante ni nemmeeku nga ko tamit si li nga xamante ni mooy ful boobu.
Non, mooy li ma la wax rek.
Tey boo xoolee tey ful bi, di nga xam ni kat carrément kii di Ousmane Sonko, lii moo tax teelul egg si juge bi.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Lii moo tax aussi tamit ñu jàpp ko.
Xam nga tey ñun loolu, ñun mun nañ ko comprendre. Mais comme amoo ci maîtrise bu baax ci wàllu justice.
Dëgg la, mais yow da nga toll Mobile, da nga toll si jamono ji di wax, ñii di la bàyyi xel, ñii di Te bëgg naa loolu, maanaam tey bu ma ñëwee bi si point boobu nangoo si leeral, après day nuru leneen tamit si askan bi nga xamante ni ñoo ngi lay déglu.
Du ma ci mën a kii léegi. Lenn rek laay wax. Waaw, moom la. Waaw, léegi moom laa lay wax nii. Dama ne loolu ñun mun nañ ko comprendre. Mais comme amoo ci maîtrise si wàllu justice, doo mun a ñëw duut baaraam ne nii lañ waroon def. Xam nga bu doon lu ma xam la, dama naan la nii la justice bi waroon def. Mais comme maîtriser wu ma ko. Léegi nag comme maîtriser wu ma ko, damay wax en tant que nit. Ban compréhension lañ si war a am? Mooy ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko alerte, nañ ko natt ci seen bopp. Bu ñu leen convoqué woon, population bi joxee leen nii bopp. Xam nga des fois mbër ngeem bu génn këram, mais ful bi koy topp tax 16 heures la am convocation stade, mu yegg 18 heures stade, ñu dagg xaalisam.
Dëgg la, am na.
Kon ñun am nañ maîtrise ne ku réew mi bëgg, ñun xam nañ ko. Parce que tamit bu dee ñeenti nit ci réew mi bëgg nañ ñu. Mais bu fekkee damaa bëgg a tëb ne nii lañ koy defee rek, damay wax loo xamante ne mun na maa ñàkk a wóor, parce que justice bi maîtriser wu ma ci lu bari. Mais li may wax ba wax mooy faaw ñu comprendre ne réew mi la moom moo toll foofu, réew mi moo waral retard boobu noonu. Nga bu doon mobile nga convoqué, day xëy taal store, def nii, def nii, def nii, def nii, gaari tribunal wuyu si la.
Dëgg la.
Ku ma xam, kenn daf maa xam, kenn daa am ci woon soxla. Mais nag Ousmane Sonko lañ convoqué.
Ñëpp xam nañ.
Faaw gars yi comprendre ne noonu lay demee. Léegi nag bu fekkee moom la, te ñoom xamoon nañ ne, bàyyi woon nañ xel ne nii lay demee, mais mënoon nañ jël convocation bi yéegal ko benn heure bi, mu wóor na la heure bu mu quitté këram dina ko fekk tribunal. Bu ko neexee mu quitté 8 heures. Mais bu ñu yóbboon convocation bi 19 heures, Jëm kaw xëy na. Loolu mun na cee bañ a am, mais am na heure boo koy convoqué, réew mi yëg ne day wuy ji, ñu bëgg ko bëgg goo xam ne bëgg nañ ànd ak moom, gunge ko, war ne ko ñun ñi ngi sa ginnaaw. Xëy na moo waral loolu rek.
Kon ne bu ma déggee sa wax, da ngay mel ne nga naan da ngay bàyyi kii di nga xamante ni mooy justice mu def liggéeyam, moom moo la gën a maîtriser étape boobu noonu.
Waaw, non, man moom bu ma neexee ak bu ma naqaree dinaa bàyyi justice mu def liggéeyam, ndax munuma ci dara.
Dëgg la.
Lu ma ci mën?
Mënoo si dara de.
Munu maa dem récupérer Ousmane Sonko seen loxo.
Déedéet, mënul nekk.
Bu ma suñu borom dogaloon ma am ci cër mën ko, bu dinaa dem ne leen gis nga lu mën a xew bu mën a xew, bu ci ay bakkanu nit naree tëdd, ba leen kii mu dellu këram.
Te bakkan boobaa day tëdd.
Bu ci ay bakkanu nit naree tëdd wala ñu jartee jël ay innocent, ay élèves yóbbu ci kaso bi, seen carrière yàqu fa, ba leen ko mu ñibbi. Mais munuma ci dara.
Dëgg la. Démb fekku la fi, mi ngi la fekk village. Moo tax xam naa ni problème bi nga xamante ni, tension bi nga xamante ni démb am na si dëkk bi, mënoo si bàyyi xel, xanaa nga seetaan ko si réseaux sociaux yi. Démb heure bi may wax ak yow nii, dëkk bi ngi jax, dëkk bi ngi métt ngir benn problème bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, muy ay nervis yi nga xamante ni dañoo wàcc si population bi di xeex ak ñoom, ànd ak takkadeer yi, ba ñi ñee sax am ñi taxaw naan ay mbër nañu, ba ñi naan mbër yi nga xamante ni yéenay nekk si koñ yi, xale yi di leen jàppale, tey yéenay wàcce tamit tey di reyanteeg seen ay rek. Tey yow mbër nga, bi nga déggee ñu laalaale si mbër yi, lu mu la def moment boobu?
Waa tey boo xoolee li gën a tax ma ñibbisi Dakar, loolu ci la bokk. Mooy dëgg Bëgg ñibbisi woon naa uniquement pour ñëw leeral doomu aadama yi ne man kenn arrêté wu ma.
Nervi yi. Arrestation bu ñu la wax bi.
Mais la fekk li ñuy teg ci deru mbër yi, liñ siy teg bokk nañ ci li gën a tax ma ñibbisi.
Dëgg la.
Man nag waxuma ay mbër lañ, waxuma duñu ay mbër. Loolu wóoruma. Dama xëy jot ay vidéo yu bëri, ñi naan mbër yi dinañ leen lii, dinañ nangam taan, saaga yi ñaaw yu ne. Dama ne ku ci bokk te doon mbër, saaga bi nga tax ñu yóbbaale ma ci, Yàlla ma ko Yàlla àtteeg yow, baalu ma la ko.
Ndax laala saaga nañu sa yaay te
Waaw, ku ci bokk te doon mbër, saaga bi nga tax ñu saaga waale ma ci, Yàlla ma ko Yàlla àtteeg yow, baalu ma la ko. Xam nga la moo tax man munuma imaginer mbër civil ñu jox la yat bu ngande,
ay ceinture seen,
nga génn jàpp population Sénégal bi di leen dóor,
di xeex ak ñoom.
Loolu moom ci àdduna. Démb dama toog di seetaan guddi gi bi ñu ma ko waxee, ma jël sama téléphone di seetaan, ma gis benn waay jàpp ñaari booy, ay élèves lañ yaakaar naa quoi.
Ñaari élèves yooyu, waaw.
Ay élèves.
Image yooyu moo gën métti ñëpp tamit.
Boo xoolee booy bi ñu téye, boo ko xoolee da ngay xam ne kii yëgul sax ne réew mi am na manifestation, parce que kuy manifester wu neex na xam.
Xamuñu
Mobile mu yendoo dàqanteeg policiers yi ba ngoon, di nga ko boole koo jàpp école, mu ñëw wékkoo saagam.
Ak bâton bu ñu ko dóor bi si
Ah, ñëw taxaw nekk xale bu ndaw, yaa ngi ko téye, mi ngi yenu ay loxoom, jaaxle. Ki ci kaw oto bi, gars yi ki ko mbéj la ñuy xool, ki ci kaw oto bi xaw ma yat lu ko dóor, xaw ma weñ ci bopp lu ko dóor.
Bâton la ko dóor.
Gis nga loolu, man bu fekkoon sama rakk la, wallaahi wal asim, foofu ñu koy dóoree foofu bakkan dafay tëdd, ndax fu ma mën a fekk dinaa fa yegsi.
Mais loolu yaakaar naa bokkul si li nga xamante ni mooy doxal réew kanam de, loolu bokkul si image Sénégal.
Voilà, gis nga Boo gisee man lépp lu may wax rek dama ci bugg am lu ma leer. Lii dama ko yàgg a dégg. Ay gars yi dañuy jël ay nit di leen xeexloo, gars yi lii, gars yi laa. Ma bu yàgg ci bëgg a wax, mais bu ma tëboon rek wax ci day nuru leneen. Ma bàyyi ba benn campagne jot. Sama benn xarit day liggéey sécurité, garde rapproché la. Muy recruter ay nit, ma ne ko man damaa bëgg a dem.
Wax loolu.
Waaw, xam lu tax damaa bëgg a dem? Damaa bëggoon xam li ñuy wax nit ñi lan la. Mu ne ma da nga bëgg dem? Ma ne ko waaw, dama bëgg a ànd ak yéen ci campagne yi. Mu ne ma même bëri yow mosoo def loolu. Ma ne ko amee dara, bu ma ànd ak yéen dina am expérience bi. Mu bind ma.
Mu boole la si affaire yi.
Mu dem boole ma ci affaire yi, ma ànd ak ñoom def tuuru Sénégal di xool ni ñuy liggéeyee. Mais comme boobu ñi ñu àndaloon ay professionnel lañ, gisuma ci woon ci ñoom loolu. Moo tax bi ma ñëwee mënu ma woon wax. Gisuma ñu comporté woon noonu ak nit ñi affaire yooyu.
Non, ñi yemuñu sax.
Mais li ma seetaan démb, dama ne ku ci am matu xam kilo dóor wala nga xàmmee mbëru lan la. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bul ko baal.
Bul ko baal, dëgg la, dafa ëpp tamit mobile, loolu ëpp na.
Bul ko baal.
Loolu ëpp na.
Lan moo tax sénégalais comme sénégalais boo xam ne xam nga man jeunes yi dama leen di comprendre de.
Waaw, ñooñu am nañu droit sax dóore. Ñooñu mën nañ ko accepter.
Amuñu sax droit dóore.
Non, mën nañu ko accepter sax, ñoom ñoo ay gendarme nañu, ñoom ñoo yor kaaraange bi ak police, am mën nañu accepter loolu quoi.
Xam nga moo tax man dama leen Man xam la moo tax damay comprendre.
Mën nañu accepter loolu. ay Nervi yi nga xamante ni kenn xamul fu ñu jógee, ñëw aussi tamit di attaquer suñu askan, di leen dóor si ay dóor yi nga xamante teguñu ko si benn yoon.
Xam la moo tax xam la moo tax jeunes yi dama leen di comprendre ak policiers yi ak comme kuy sol tenue. Parce que service moo lay wàccee si terrain bi.
Ñooñu ordre la ñuy wéyee.
Du loo mën a bañ quoi, parce que yaa sol suñu tenue. Mais man mënu ma comprendre, man mobile 2 nii. Ñu ne mobile njool na, ponkal na. Waaw, mobile journée 50 000, il faut ngeen renforcer policiers yi. Yëkkati ngan di yet jox ma. Ku leen kii dóor leen. Mais ma génn jàkkaarloog civil comme man, ñu bokk li ñu métti mooy saako ceeb bee seer wala diwlin bee seer, ma yëkkati yet dóor ko.
Tegoo ko si.
Man ku ci dóoroon sama mbokk mu ñëw ne ma ki ma dóor xam naa ko diw la, doo tëdd ci lal guddi googu.
Te fayuloo ko.
Billaahi doo tëdd ci lal.
Xam naa la.
Warul demee noonu.
Warul demee noonu.
Bu fekkee ay mbër lañ, bu fekkee ay mbër lañ laa la wax, ak fu ñu mën a doon, nañu xam ne li ñu doon bañ leen di wax mbër, nit ñee ko tax.
Dëgg la.
Ñii ñuy dóor ñoo ko waral. Bu fekk parce que démb dama seetaan ku ñuy wax Kilifa.
Kilifa.
Kilifa rappeur.
TFM.
Waaw.
Ki kon astafurlah, comment dirais-je, Walfadjri.
Walfadjri bi toogee, gars yi naan mbër, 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 mu tëb ne leen eh bu leen wax mbër, ñii duñu ay mbër. Boo leen toppoon amuñu licence, amuñu lii. Vraiment message bi neex ma.
Message bu neex la.
Parce que xam nga tamit Sénégal ñun dañu am benn nattu, mooy boo njoolee ponkal mbër ga.
Mbër nga, dëgg la, ñoom loolu la ñuy jàpp.
Moom tamit mu am lu mu ci leeral ci point bu am solo, mooy man du ma ne duñu ay mbër. Parce que dama dégg benn message ku ne man mbër bi ma dóor xam naa ko.
Mu wax loolu.
Waaw.
Très bien.
Moo tax tamit damay wax chaque jour bu réew mi tollee fii, suñuy magu mbër nañuy génn di wax.
Gris Bordeaux wax na.
Avant xam nga la moo tax wax na.
Gris wax na.
Mais xam nga la moo waraloon, gis nga bu doon Voilà, tey bu doon bu réew mi tollee fii, faaw mbër yi.
Parce que dañ koy accusé moom tamit. Bu lu xaar sax accusation, ah. Boo waree wax, waxal rek.
Bu réew mi tollee ci yenn situation yi, faaw ñoom mbër yi mag yi, sama grand yi, ma leen nuyu waale en passage, di leen lancer message bi. Faaw ñu xam ne ay sénégalais lañ.
Dëgg la, am na solo.
Faaw ñu xam ne mbër yi mag yi ñu doon, réew mee leen ko def. Faaw ñu xam ne ci réew mii la ñuy jaar saf dara. Ku ci génn niveau bitim réew, nii la la gars yi di nuyoo, mais fii foo romb ñu kot la kaa ñu photo, réew mi fii moo la ko def.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg bu baax.
Ñu jar a bàyyi xel.
Tey ay caat, ay kilifa wala genre détail yooyu noonu. Man bokkuma ak ñoom terrain bi ñu nekk. Ñoom dañuy xeex, dañuy lii, man xeexuma. Mais ay rappeur lañ. Mais bu réew mi soxlaa dañuy teg rap fee, génn ñëw nekk ci li ñu war a nekk, ah, di kaasal réew mi. Dëgg la, man façon bi ñuy kaasee du ma ci ànd, mooy dañuy population bi dañuy génn tali bi ñu xeex, te man nekkuma ci domaine boobu. Mais di nga leen comprendre ne sax bàyyi sacrifier nañ benn temps bu ndaw, génn ko pour réew mi. Mais tey pour réew mi amee fu mu toll, damay soxla man mbër yi génn xam ne stade Amitié ku koy feesal, boo waxee lu tolloog stade Amitié déglu la.
Wallaahi ndeysaan.
Kuy feesal stade Demba Diop, boo waxee lu tolloog stade Demba Diop déglu la.
Dëgg la.
Yaa may dégg, stade am Demba stade Amitié ñaata place la? 25 000 places.
Moo ëpp ay Demba Diop ak lépp.
Oh, léegi nga wax ci problème mu Sénégal, 25 000 personnes déglu la, keneen wax 25 000 personnes déglu ko, keneen wax 25 000 personnes déglu ko. Mais léegi Sénégalais yi daj. Tey waxu Gris Bordeaux rafetlu naa ko, ànd naa ci. Mais dama bëgg ñuy teel a génn di wax, di teel a alerter, parce que démb seetaan naa ko ñu ne daa am ko gis ci nervi yi Gris Bordeaux. Boobu tribunal la ko fekk ñuy lijjanti problème mu Bébé Saloum. Mais dafa bàyyi automatiquement li muy lijjanti, dem seen TV, seetal loolu ba mu set, delluwaat këram.
Kon yow nga gis ni kii di Gris Bordeaux wala kii di Balla Gaye, Eumeu Sène, Lac de Guiers, ku mu mën doon, war nañu mën teel a yee yàbbi si mbir mi balaay dara dem.
Noonu dañu war a dimbale seen rakk yi. Parce que am nga ku ci mel ne Balla Gaye, bu génnoon lancé message ah ngir Yàlla xale yi taal puno nii ak nii ak nii, dina ci am lu mat 100 personnes yoo xam ne duñ taali puno ndax fi leen Balla Gaye toll. Ku ci mel ne Modou Lo bu ko defoon noonu, ku ci mel ne keneen bu ko defoon noonu.
Ñoom ñëpp.
Parce que ku ci nekk am nga ci koo xamante ne nii nu Balla Gaye watoo lay watoo, nu mu soloo lay soloo. Am na si boo yoo xam ne léegi dem nañ ba nii la ñuy doxee parce que Balla Gaye day teen, dañ ko bëgg te Yàlla boo tax. Yàlla moo koy dogal ci nit.
Dëgg la, kenn mënu si dara.
Yaa ngi dégg? Kon nañuy teel a génn di alerter ci yu mel nii, parce que tamit lii day métti. Xam nga après fan lay mujjee? Bu manifestation bi yëpp jeexee, da ngay toog sa kër, benn nit fëgg la. Diw nga ne waaw, mu ne ah man de sama doom bi dañ kaa arrêté woon ci lii, ma bëgg boobu bu amee ko mun a booleel pour mu dimbale ko nii ak nii. Sama doom bi daf cee gaañoo, nekk hôpital boobu tey. Gis naa ci Casamance benn xale boo xam ne dañ dagg loxo bi.
Loxo bi dañ dagg si manifestation yi.
Dañoo dagg loxo xale bi. Xale boobu noonu avenir am lan moo koy defar? Kooku lan moo koy fàtteloo soog bii nii, judd ba am benn âge bi ak say cër yu mat, nga xëy ñu ne ko tépp.
Ndeysaan.
Kooku stress boobu lan moo koy fàtteloo ci laay fam? Lan lañ koy defal luy fàtte stress boobu? Pourtant bi ñuy génn di wax ñun lii rek lañ doon éviter, parce que li olof naan ay du yem ci bopp borom. Te xeex bi ñu nga àndal sax ñoo lay njëkk a gaañ, parce que bu ñu matee 800 personnes taxaw ci koñ bi war a sànni ci tali bi, yéen ngeen nekk ci kanam, ñun ñu nekk ci catu koñ ba di sànni, suñuy xeer du egg ci tali ba, si yéen lay yem. Ñun ñooy njëkk a gaañante suñu biir. Lu ci mën a xew ba mën a xew, nañ ci am coopération. Di ñaan réew mi Yàlla na fi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñi ngi ñaanal population bi bu ba ma vraiment.
Pour tënk ba ñu may wax ak yow, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mi ngi fi nga xamante ni mooy section de recherche ba léegi, yoon mi ngi koy toppee li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public. Tey jeunes yi ba léegi am na ñi nga xamante ni ñoo ngi yëngu. Tey sa dernier mot si loolu mbir mi ak looy wax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk boobu dossier, ak looy wax jeunes yi pour sensibiliser leen pour ñu delluwaat seen xel si Yàlla te bàyyi li nga xamante ni mooy yàq-yàq bi, ak ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo ñu yilif di état bi. Il est temps tamit pour nga lancer message si ñoom pour que ñu xool dossier bi lu ñu ko mën waxtaanee ba jubóo moo gën, parce que li ñuy def nii tamit pour man day yee fitna, pour man li ñuy def nii mën na indiwaat beneen situation bi nga xamante ni si dëkk bi bul comprendre instant yi ñoo ngi si.
Jamono ji nga xamante ni jamono ji critique la, mbas mi mi ngi fi, ñi ñooy jooy mbas mi noppeeguñu, beneen problème bëgg a dalaat suñu ndodd, te ay nit rek nañu. Gis nañu ku mel ni sëñ Habib Sy Ibnu Maam Abdoul Aziz Dabakh génn wax na message bu am solo moom tamit. Loolu la ñu soxla si ñoom, loolu la ñu bëgg si ñoom, parce que jamono ji réew mi fi mu toll, il fallait que ñoom ñi nga xamante ni Sénégal yi dañ leen di déglu, di leen bàyyi xel, ñu génn di yëy yàbbi si bile mbir. Il est temps, il est temps, comme mobile lu ñu ko defee, ñëw setal deram, en même temps aussi tamit di lancer li nga xamante ni mooy message sans concerne kii di Balla Gaye, Gris Bordeaux, Modou Lo, Bombardier, Eumeu Sène, parce que domaine boobu laa nekk. Yéen tamit war ngeen génn waxtaan ak tamit sénégalais yi que ñu delloo seen xel, waxtaan ak état bi aussi tamit que ñu delloo seen xel, te xam ni ay du yem si boppu borom, comme ni ko mobile waxee. Damay jox mobile rek bàyyi ko mu conclure, mu lancer message, wax ak ñi nga xamante ni ñooy askan bi, waaye wax ak aussi tamit ñi nga xamante ni ñoo ngànk boobu dossier, que ñu delloo seen xel si Yàlla te xam ni nguur day jeex. Mobile, looy wax si loolu?
Waaw, mooy li ma la doon wax rek. Ci loolu lañ dellu si waat. Mooy day am foo xamante ne ni li ngay liggéey mooy soxla. Nga wax ci liggéey liggéey. Day am foo xam ne bu ñu fa tollee, liggéey liggéey li tax mu saf dara ci réew mi, loolooy soxla. Maanaam liggéey liggéey li sax li tax mu saf dara ci réew mi mooy boo dee mbër, réew mee tax nga saf dara, wala jeunesse bi. Loo mun a doon tey, ku mel ne sëñ Habib Sy, suñu bàyyi jooju, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ci diine la war a wax. Mais bi réew mi soxlaa leneen lu bokkul, dafa génn wax.
Parce que
C'est-à-dire faaw gars yi moytu di éviter benn affaire. Xam nga mooy lan? Mooy yii fii da ngay wax gars ñu lay saaga, da ngay wax gars yi def vidéo di la saaga, wala ñuy bind ci commentaire di la saaga. Nga ñuy bind ci commentaire di saaga, buñ dee 100, xam nga la moo tax dootuma noppi? Kenn kiy bind na mobile macha Allah. Bu dee 100 personnes ñoo dugg ci commentaire yi, 99 yëpp bind mobile sa nangamtaan, mobile sa lii, kenn dugg bind mobile macha Allah kontaan naa, koo koy tax waruma mën a bàyyi ndax 100 personnes yi, ndax bu dee 100 personnes yi nga topp rek intérêt lay doon.
Te da nga wax lu ñu bëggul.
Yaa ngi may dégg bu baax. Faaw doomu aadama yi am compréhension ne li Yàlla defalul boppam, du ñu ko defal ñun nit ñi.
Wallaahi.
Yàllaa sàkk lépp, indi fi ñëpp, am ñu taxaw ne Yàlla exigé wul, amul, mu baleen fi ñuy dund.
Xoolal loolu. Am na.
Léegi kon lan moo tax mobile bëgg bu waxee ñëpp ne mobile li nga wax mooy dëgg? Kon Yàlla defal la lim defalul boppam.
Dëgg la.
Yàlla moo sàkk ñëpp, indi fi ñëpp, am ñu taxaw ne Yàlla amul. Te Yàllaa ngi leen fi bàyyi, te des fois mu rey imam bi nga xamante ne ci jumaa bi lay xëy di ci gont ba fi ñee.
Bàyyi fi ñee. Am na lu mu si nam, loolu yëpp am na lu mu si nam.
Waa kay, kon li mu defalul boppam, du ko defal mbindeef buy dund.
Dëgg la.
Faaw ñi war a wax wax te bañ a sóoraale ñi nga xam ne boo waxee ñu mer.
Dëgg la.
En tout cas li ci am solo ba am solo ba am solo.
Loolu surtout loolu noonu.
Li ci am solo ba am solo ba am solo. Li ngay wax na nga fexe ba mu doon li nga xam ne moo ne ci yow.
Moo nekk ci yow.
Li ngay wax na nga fexe ba mu doon li nga xamante ne nii ku la woone nañ ko def nga def ko. Maanaam nag wax nag ñaara koy wundu. Damay wax te Yàlla rek a tax. Wala damay wax ngir diw bu ko dégloo am lu jóge ci poosam ñëw ci man, wala damay wax ngir bëgg a jot diw. Amuñu soxla ci kenn. Wallaahi wal azim, sama vidéo bi mu jàll ak léegi li ma woo ci ay nitu nguur Mënuma koo lim.
Wax nga ma lépp. Ndeysaan, dëgg la. Da ngaa dëggu rek pour leeral ak tamit.
Billaahi wal azim.
Da ngaa dëggu.
Démb nit koo xam ne woo na ma, ku mu woowoon doo fanaan sa kër, da nga koy wuy ji.
Barki alxuraan, lu wér. Ki nga xamante ni sa waay moom xam naa ne moom bu la recevoir moom ay millions la lay jox, ay millions.
Ki ma woo téléphone démb ne daa bëgg a toog ak man, ku mu woowoon doo fanaan sa kër.
Wan nga ma léegi message yi, wan nga ma ko léegi te gis naa
Bi ma wooyee léegi dama ne ko aw ma jot, en plus nekkuma Dakar. Te it dama lay waxal ñaar ba nga dégg ko, mun naa ma ne ko man politique ma. Teg ci billaahi faralu ma leen, bu ñu demoon campagne du ma leen wooteel.
Ndeysaan, lii xanaa moom ku mu doyul dara dootu la doy.
Ma wax la li gën a yéeme.
Wala yow Sénégal
Barke yonent Yàlla Muhammad, bu campagne jotoon li waral xeex bi nii du ma ci wooteel nit. Man dara stressé wu ma. Man du ay problème mu kii laa faral wala kii de, xam nga problème mu lan laa am?
Sénégal.
Ndaw yi di ci sànku.
Dëgg la.
Gis nga mobile tey bu génnoon ne nañ leen taal puno, ñun ñëpp ñu ànd génn tali Grand bi, ñu taal puno, waa police Grand ñëw jagat jagatee mobile yóbbu. Da nga gis bu subaa ñu génn, waaye bàyyi leen ko, waaye mooy mbëru koñ bi, waaye nii ak nii ak nii, parce que nit ñi xam nañ mobile. Dañ koy lijjante, chef de quartier yi ñëw, imam yi ñëw, ñu waxal mobile ñu bàyyi ko. Mais benn innocent bi ci topp kenn xamu ko, buñ ko foree yóbbu ko, ku koy ñaanal? Damaa déglu Fou Malade barki démb mu ne temps yi passé bi mu amee problème ba ñu yóbbu ko 100 mètres. Daa dem 100 mètres, benn booy ne ko: "Grand bi, dimbali leen ma, taxawuñ ma génn gayen, yàgg naa fi trop." Mu ne ko: "Yow la fi indi woon?" Mu ne ko: "Waaye mooy seen problème mu kii 23 juin boobu noonu ngeen woote woon ci Macky Sall kii bi ba tey." Te pourtant ñoom Fou Malade ak ñëpp dañ leen jàppoon, mais ñoom ay nit yu nit ñi xam lañ. Bi ñu leen jàppee dem bi population bi génnee, waaye nañ leen bàyyi, dañuy xeexal dëkk bi, dañ leen bàyyi. Mais kooku mi ngi fa ba tey, ça fait 11 ans ci ren. Kuy ñaanal kooku? Parce que benn inconnu ngay doon, kenn xamu la, doo borom tur.
Dëgg la.
Ñaata nit, ñaata yoon lañ fi jàpp manifestation yi nit ñi xam?
Na si gars yi bàyyi xel bu baax li muy wax nii, am na solo trop.
Dama bëgg ñu déglu li muy wax bu baax.
C'est très intéressant.
Tey ñun Borom tur yi nii bu ñu wootee marche, ay Abdou Karim Gueye, ay Fou Malade, ay Y'en a marre, xam nga ñëpp ñu xam lañ. Mais chaque marche nga gis ñu jàpp leen.
Dëgg la, te duñu yàgg, duñu yàgg sax ñu
Dañ leen di bàyyi parce que lan da ngay gis waa débat télé waaw nañ leen bàyyi nag seen dëkk leen ko jaral nii ak nii. Mais defal sa xel ne heure bu ñu leen di jàpp dañ leen di jàppale ak 50 et quelques personnes yoo xamante ne ba tey ña ngi ci kaso ba des. Am na ñoo xam ne ci coowu Laay Wàdd Macky Sall bi ba tey ña nga 100 mètres tëdd.
Dëgg la, fàtt nañ leen sax.
Am na ñoo xam ne première coowu Sonko bi, premier jour ba lañ leen viré, lañ leen déféré. Ñaata yoon lañ fi jàpp manifestation ñëwaatuñ. Karim Gueye génnaan na. Parce que nit ñi xam nañ ko. Léegi man loolu laay éviter nii.
Dëgg la.
Waxuma uniquement pour bu kenn lii wala bu kenn laa, mais damaa bëgg ku si nekk xam conséquence bi ci mën a xew. Man mobile mi nga xam ne tekkiwuma dara ci réew mi, ma génn fii ñu forma yóbbu boole ma ak ay borom tur, bu ñu yeggee lijjanti borom tur yi ñu ñibbisi. Man suñu kër 3000 lañ daan dépassé, 2000 bi maa ko doon jaayante, 1000 francs bi sama yaay korkoral ko. Ma dem war koo tëdd fee nee.
Metti na de.
Foofu la ñuy waxee, mais du caaganu na ay xanaa daa am ku nekk sa ginnaaw, xanaa lii nga Sénégal nañ delloo si xel yi. Dem nañ ba léegi boo waxee dëgg bu direct ñu ne am na ku nekk ci ginnaawam. Jàpp nañ ne dëgg bu direct sénégalais waratu koo wax te amul luñ ko fay.
Dëgg la.
Man li ma soxla nit amu ko. Billaahi wallaahi wa taala, li ma soxla ci sama àdduna nit mënu ma koo defal, Yàllaa ko yor.
Dëgg la, am na solo.
Wallaahi wal azim, fii dama lay wax ne la loo fen ba jot ci, boo waxoon dëgg yaa ko moom.
Yaa ko moom, dëgg la.
Da ngaa jàppoon ne fen ay gën a yomb rek.
Dëgg la, dëgg la, Yàlla bëgg sax moo njëkk te muy mujj.
Fii kan nga fiy jaral toog ci émission, def émission wu 30 minutes, waxal ko lépp loo xam ne du dëgg, tax nga dem këram mu génn këram gi mu dëkk ne la may naa la ko di luwee ji? Amul.
Amagul.
Man li ma soxla nit ñi yoruñu ko, Yàllaa ko yor.
Dëgg la, dëgg la.
Li may wax xooluma ci moo dégg Issa, li ma wóor ba wóor mooy li ma bëgg a wax dinaa ko wax.
Dëgg la, am na solo. Am na solo.
Jërë ngeen jëf.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di wax ne lépp luñ fi wax te muy lu dëng, nañu ko nit ñi jéggal te xam ne xol la ñu waxee. Lu ñu fi wax it muy lu jub, na réew mi xam ne suñ ndimbalu suñu borom la. Waaw, ndax doomu aadama matul. Di wax ne mooy ni ma ko waxee woon rek, mun naa fee juum ci émission loo xamante ne nit ñi dinañ toog sax ne kii fu mu dëkk.
Dëgg la.
Mun naa fee juum ci émission loo xam ne nit ñi dinañ toog ne kii a gën a yées si àdduna. Mais bu boobaa lillaahi wa rasuuli nañu comprendre ne doomu aadama rek ay wax.
Dëgg la.
Ndax nag kuy dëkkee wax mooy mosa juum. Te it da ngay dégg nit ñi naan sa moroomu mbër yëpp ñu ngi ci li ñu war a nekk, demal nga entraîné ji moo gën nga topp internet bi di wax.
Dëgg la.
Billaahi bu réew mi defee tekk nekk ci jàmm ma entraîné ji, ndax mooy sama liggéey.
Dëgg la.
Mais nag sama ngor moo ma mayul ma dem ci géej gee di entraîné wala ci din yee wala ci saal yee.
Ñi nekk ci problème.
Wallaahi ñuy jàpp doomu aadama yi di dóor, di jàpp doomu aadama yi di yóbbu ci kaso yi. Xale bu ndaw ñu dagg loxoom, ñii tëdd ci hôpital yi. Man ma dem fee naan non damay lijjën sama bopp, damaa war a am. Sama ngor moo ma mayul loolu, moo waral wax ji, waaye du leneen. Di wax ne ñi ngi jéggalu ñëpp, di masawu ñëpp nag ñoo xam ne ñi ngi ci méttit, di masawu particulièrement Ousmane Sonko. Tamit di wax ne nguur gi, justice, Ousmane Sonko, nañ bàyyi xel seen doom yi nekk ci terrain bi.
Dëgg la.
Looloo ci am solo.
Di wax nguur bi ak justice nañu bàyyi seen xel ci doom yi nga xamante ni ñooy doomu réew mi te ñoo ngi ci terrain bi. Wax bëgg a wax taxul nga wax, wala bëgg a wax taxul nga mën wax. Fa la mobile waxee léegi muy wax ju am solo. Lépp li nga xamante ni jub na rek ndimbalu suñu borom la, muy moom di man. Lépp li nga xamante ni aussi tamit dëng na, ñu xam ni ay jaam yu matadi ñoo toogoon di wax. Bëgg rek Sénégal delluwaat ci jàmm, bëgg Sénégal delluwaat ci image yi nga xamante ni si lañ ko xamee woon, si la ko réew yi xamee woon, parce que jamono ji may wax ak yow ñi am na réew yi nga xamante ni toog di envoyé message naan lan moo xew Sénégal. Mu nekk ay image yi nga xamante ni kenn rafetlu ko. Ñuy ñaanaat rek ki nga xamante ni mooy suñu njiitu réew di son excellence monsieur Macky Sall. Yaay suñu njiit, yaay suñu kilifa, yow la ñu am droit ñaan la, parce que coow lu muy bëri bëri yëpp soo defoon intervention yaakaar naa mën na am sax affaire bi wàññeeku. Dëgg la, justice mooy def liggéeyam, d'accord nañu ak yow, mais lépp li nga xamante ni justice mi ngi koy def wala keneen mi ngi koy def, yow soo ñaanee njëkk lépp dana dalaat. Ñuy ñaan rek jàmm ci réew mi, jàmm ci Sénégal, di ñaanal parti au pouvoir, di ñaanal parti opposition aussi tamit, parce que ñoom ñëpp ay doomu réew mi nañu. Lépp lu mënti am ci Sénégal ci réew mi lay yem. Kon nañu woote jàmm comme ni ko mobile di waxee saa yu toogee jàkkaarloo te yéen. Seen doom la woon Serigne, waaye du ma dem, maa ngi nuyu ki nga xamante ni mooy borom ETM, ndeysaan, comme mobile mu wax, di nit ki nga xamante ni lépp lu muy def intérêt réew mi la, lépp lu muy def bëgg réew mi avancé la, muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, yor entreprise am daj ko fi nga xamante ni mooy VDN bi fii ci Dakar, pour rien que pour jàppale doomu dëkk bi. Kon yaakaar naa kooku bëgg na réew mi avancé, bëgg na réew mi jëm kanam, muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak Xaasuma. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jaajëfal, di wax Sénégal vive Sénégal, vive Sénégal, vive Sénégal. Yal na fi jàmm yàgg, yal na fi jàmm yendu te yal na fi jàmm fanaan si barki Cheikhuna Tidiane. Jaay ngeen jëf, ba beneen si beneen numéro.